Plus 47 muy 100. Lii la Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil Ibnu Maamin am. Laataa mu koy am nag, day jël 100 turu yàlla yi di ko tarbiya, di ko tarbiya, di ko tarbiya, 99 turu yàlla yi di ko tarbiya ba yàlla may ko benn bu nekk doom. Moom Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil Ibnu Maamin mu dund 74 ans 4 mois 2 jours. Moom Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil Ibnu Maamin génn àddina, ñëwaat ci àddina, am centième doom. Oustaz Pape, am Cheikh na Cheikh Saad Bouh Cheikh Mouhamed Fadil nii la def. Dafa jur 99 doom fii ci àddina. Moom bàyyu Cheikh na Cheikh Saad Bouh dee ba am un an ci biir bàmmeel, di génn àddina, di ñëwaat soxnaam, di ànd ak moom ba jur 100 doom, muy Cheikh na Abul Anwar.
C'est pas vrai. Néew du bàyyi ko bàmmeel di ñëw di sëy ak ku dund bay jur ak moom doom. Doomu xaraam rek la. Bu ci kenn ragal. Doomi xaraam rek la, du doomi yoon. Du dëgg, du benn dëgg. Néew mënul jóge bàmmeel ñëw di sëy ak ku dund. Waaw, jabaram, c'est pas vrai. Jabaram ba mu dee ba mu tënj, est-ce que sëy bi jeexul? Ku dee ba tënj, sëyam jeexul? Ku dee le jëkkëram, sëy tënj ba jeex ba génn, sëy ba jeex, sëy ba jeex na. Kon nag bu del see léegi fu mu jëm? Ana ku ko takkaat? Ku ko takkaatal ak néew? Néew bi fan la amee wala yére yi muy sol foofu ci bàmmeel bi ñëw ci fanaan fii ci kër? Lu tax bu fekkee ne fanaan na 7 at mu nekk fa ci biir bàmmeel, bu del nu mu del? Bu muy dem dañu ko yéenu woon, bu muy del ku ko indi? Bu muy demaat di taggu ba ndaw si def ci seede, ñu ne ndaw si def na seede, maanaam jëkkëram bii deewoon 7 at moo del si waat di fanaan fi, def na ci seede. Waaye bu muy dem, ku ko gunge, ku ko yéenu waat, ku ko sangu, ku ko jullee? C'est pas vrai, c'est pas vrai. Bu fekkee ne lii mooy sëriñ, maanaam mooy baayam, sëriñ bi doomi njaaloo la. Y a pas d'histoire. Ku ci am sëriñ amuloo sëriñ. Loolu mu ngi nim sax ñu ne noonu la sëriñ bi amee. Kon nag ku am sëriñ bu mel nii, sëriñ bi doomi njaaloo la.
Oustaz Assane, bu ñu nee Cheikh na Cheikh Saad Bouh nag, da ngay xam ni moom ak Cheikh na Mouhamed Fadil bokkuñu ci.
Mais Mouhamed, loolu nag bëgg naa mu leer.
Dina leer nañ.
Macha Allah.
Cheikh na Mouhamed Fadal.
Kenn du moom.
Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil Ibnu Maamin, wallahi kenn du moom.
Abul Anwaar, nga ne Abul Anwaar.
Dama ne la am na 100 doom.
Waaw.
99 doom la am ci àddina, dee ba am un an ci biir bàmmeel, am centième doom.
Allahu akbar.
Non, da xaar xaar xaar, denc nañ ko.
Denc nañ ko ci biir bàmmeel, génn na àddina.
Moom Cheikh na Mouhamed Fadal.
Moom Cheikh na Mouhamed Fadal.
Waxeer.
Mu génn ci bàmmeel.
Muy génn ci bàmmeel bi guddi altine, guddi àjjuma, di ñëw ci soxnaam.
Allahu akbar.
Di ñëw di ànd ak soxnaam. Soxnaam ni ko: lii ngay def de neex na ma, waaye bu ma sañoon nga acquitté ma, ndax waa xawdu gii nee nañ danga xaar ba nga génn àddina may def lu bon, te man du ma def lu bon, surtout Seydina Muhammad laa.
Sallallahu alayhi wa
Te bir na la ni yow lii ma ëmb yaa ma ko teg.
Doomi njaaloo la, ndax nit mun a jóge bàmmeel ñëw di jur ak ku dund. Néew munul njaaloo ku dund, c'est pas vrai. Néew du njaaloo, néew du njaaloo, c'est pas vrai, du dëgg. Kon nag na ngeen wax lu am bopp moo gën ngeen wax lu amul bopp. Te lii wax jaa ngi, banda baa ngi fii, laajte yi mu ngi jóge Rita tool, mu ñëw fekk ma fii, maa ngi denc banda bi, ci la wax ji ne ñu ne sëriñ bi noonu la juddoo. Kon nag bu fekkee noonu la juddoo ba tax na 27 fan weer koor bu nekk da ngay gis ñu bàyyi koo Sénégal, bàyyi koo fale, di dajale ay jigéen ak góor di dem foofu ci Nimzaat naan dañooy dem di ziar. Te ku fa mooy yàlla, yàlla bindal la tiyaab. Maanaam loolu amul. Ku fa mooy yàlla, jahannama nga jëm. Ku fa am doom, e doom bi dana am barke, c'est pas vrai. Ku fa am doom, doomi njaaloo nget nga am. Ñu ngi foofu di jaay seen yëpp di njaaloo pour ñetti. Ñu ne yaay sëriñ bi noonu la amee woon doom bu am barkeel bi, doom bu am barkeel doomeera cib. Billahi ñàkk fayda weesuwul lii. Billahi lii ku ci dee safara nga jëm. Xanaa yéen du ngeen di xelu? Xanaa yéen da ngeen juddu ne gëléem nampa ci mbaam ba nit bu am xel dana gëm néew bu dee ñu suul la 7 at ngay del ci di tudd ak jigéen yi di fanaan ak ñoom bay biiral leen. C'est pas vrai, pas vrai. Lii kay gàcce la, lii kay gàcce la bon. Lii kay ku ci am sëriñ bu mel nii kay dama ko sànni ci àllaaxira, dama ko ziyaar ba àllaaxira. Xanaa da ngeen dof?
Bismillahi irrahmani irrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, vidéo bi nga xam ni moom la ñuy gis suñu kanam dafa am alaaqa ak coow li nga xam ni fan yi moom moo jóg ci benn waay bi nga xam ni da doon tagg sëriñam, te tudd ay karaamay sëriñam, dem ba wax ni sëriñam génn na àdduna lu yàgg, ñëw jóge bàmmeelam di sëy ak soxnaam ba jur si ab doom. Doom jooju tey waliyu la ci ñoom, ab sëriñ la ci ñoom. Xëy na yenn mbokk yi ñëw weddi loolu, ku ci mel ni Cheikh Yunus rahimahullah, xam ne loolu mënul nekk, du ci alquran, du ci sunna, du ci xel tamit. Ngone si nekk suñu kanam nee nooy day ñëw di tontu ñooña. Nee na da koy teg ci xam-xam, nee na nag mu ngi koy jéem, jéem na ko teg ci xam-xam. Mu indi aaya ak i xadiis yoo xam ni amul benn relation ak li nga xam ni moom lay saxal, amul benn alaaq. Loolu benn la. Ñetteelu, mu tudd fi ay qissa, ay histoire yoo xam ni ci juif yi la ko jëlee, comme histoire Kaanuuk bu muy wax. Kaanuuk di nee na mooy papay yonte Yàlla Saalix. Nee na noonu, nee na nañuy juree sëriñam bi na mu juddoo, noonu la yonte Yàlla Saalix juddoo. Muy loo xam ne ci juif yi la ko jëlee, histoire boobu jëlee ko ci islam, mais ci juif yi. Ak ay nettali ak i xadis yu mu fi indi yoo xam ni dara waru ci, warul, authentikul. Beneen bi nag, lu ci gën a doy waar mooy ñu ngi koy wax mu indil ñu tegtal ci alxuraan ak sunna luy wone ni lii ñu saxalal sëriñam lu wër la, lu mën a nekk. Dafa dem indi ay téere ñoo xam ni ñooñu ak moom ñoo bokk benn gis-gis. Ndax loolu tegtal la? Exemple, ma ne la philosophie, ma ne la xalaatinu philosophie yi, loolu dafa wuuteeg lislaam, dafa xaram. Nga ne ma noo, loolu lu dagan la. Man lan moo tax? Nga ne ma parce que Nietzsche moo ko wax. Mais est-ce que loolu séparé nañu? Man gëwuma Nietzsche. Yow lii ma naan dafa xaram, xalaatu ñoom Nietzsche la. Comme su ma lay wax ne la indil ma maanaam xalaatu doxalinu philosophie yi nga xamante ni dañuy sax weddi dekki ak yu mel noonu, indil ma ci alxuraan ak sunna luy wane ni ñoom seen wax ji dëgër na, wala indil ma preuve bi wane ni seen wax ji dëgër na. Yow nga delloo ma ci même ñooñu ne ma Nietzsche moo ne, wala Darwin wala Descartes ñoom ñoo wax. Mais loolu yow mënoo ma convaincre, parce que man alxuraan ak sunna laa la laaj, yow nga delloo ma ci ñoo xam ni ñooñu ñooy daganal loola. Daa mel ni mu ne la musique dagan na war araam na, nga ne ma noo musique dagan na. Ma ne lu tax? Nga ne parce que Baaba Maal moo wax, moo ne dagan na, wala Ismaïla Lo moo ne dagan na. Booy bi noonu la def, booy bi noonu la def quoi. Xam na ni nag taalibe mi jànguñu, mu ne xaaral ma teg leen dil. Booy bi dañ ko laaj lii ngeen saxal seen sëriñ, indi leen ko ci alxuraan ak sunna fu mu wëree. Mu dem indi ay aaya yoo xam ni amul benn relation ak lu ñu bëgg mu saxal ko. Mu dem indi ay xadis yoo xam ne tamit amul benn relation yu méngoog lu ñu bëgg mu saxal ko. Bañ ko nee nag indi ñu ci nit ñi, mu dem jël référence yi nga xam ne ñoom ci ñoom lay référé wu, ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk gëm-gëm, ñoo bokk ay idée, muy dellu ci ñoom. Ay ñoom Achazili, ay ñoom imam As-Suyuti, mook ñooñu ñoo bokk benn gis-gis, ñoo bokk benn gëm-gëm ci côté boobu. Léegi lu ñu mën a séparer lenn la pour ñu mën a xam seen wax ji wala seen karaama bi wër na wala wërut, lenn kese la.
Mooy nañu delloo ci alxuraan ak sunna, wax ñu kat nit dina dee, ñu suul ko, jëmmi jamono mu jóg génn ci bàmmeelam, ñëw di fekk njabootam, fekk si njabootam. Loolu lañ soxla booy, loolu lañ soxla, nga indi ñu aaya bu leer ak xadis yu leer. Mais deful loolu, dafa indi ay aaya yoo xam ne amul benn relation ak loolu, ay xadis yoo xam ne amul benn relation ak loolu, ak ay xadis yu faible yu faible, ak ay wax yoo xamante ni mu toxal ay téere ñoo xamante ni mook ñooñu ñoo bokk benn pas-pas. Loolu convaincre kenn. Dinañ ñëw nag ñu leeral, ñu dajji benn par benn li nga xam ni moom la ngone si wax. Balaa dara, booy bi ci commencement waxam moom dafa ne karaama bi lu mën a nekk la. Déjà moom dafa ne lu mën a nekk la, moom jazmul nekkul koo xam ne lu mu wax nii da ko dëggal dëgëral ko, mais dafa ne lu mën a nekk la.
Ma yaakaar ni jot ngeen comme ni ma jotee temps yi vidéo bi nga xam ne mu ngi circulé, benn oustaz di dingat li nga xam ne mooy karaama Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel Ibni Mami bi mu def ginnaaw bi mu génnee àdduna ba noppi. Yaakaar naa loolu bu ko defee wutal na Yàlla limite, wutal na Yàlla frontière. Te Yàlla moo wax ci Alquran: wa kaana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Yàlla amul limite, lu ko neex lay def ci fu mu ko neexee, ci fi mu ko bëggee. Ndax innama amruhu ida arada shay'an yaqula lahu kun fa yakun. Lu mu namm rek moom Yàlla da ko naan kun nekkal, fa yakun, mu daal di nekk. Ma bëgg leeral nag tey ci Alquranul Karim, ci sunna Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak ci téere boroom xam-xam yi ni karaama bii lu mën a nekk la.
Déjà foofu rek yuuxim sikki sàkk mooy lu muy wax moom wóoru ko moom ci boppam, moom mi nga xam ne sëtu ñooña la. Dafa ne lu mën a nekk la, waxul lu nekk la, lu mën a nekk la wax. Beneen bi mooy wax na ni ay dañ leen doon saaga wala yu mel ne déedéet, déedéet.
Ñun nag ku ñu saaga garaawul, ku yëkkati lu ñaaw teg suñu der garaawul, mais dañu am ay mag yu baax yoo xam ne duñu nangu mukk nit di jël lu ñaaw di ko teg seen der.
Est-ce que du ñoom ñooy saagalu seen bopp? Dañu ci bàyyi xel, parce que wax yu mel nii nit bu ko waxee, nit ñi jëlaat wax ja waxaat ko. Maanaam yéen a ko askanale seen sëriñ, yéen seen sëriñ am na karaama bi, maanaam dee na ba ñu tënj ko, mu dellusiwaat di sekk ak soxnaam ba am ci doom, doom jooju nekk waliyu.
Am na 100 doom.
Waaw.
99 doom la am ci àddina, dee ba am un an ci biir bàmmeel, am centième doom.
Allahu akbar.
Non, da xaar xaar xaar, denc nañ ko.
Denc nañ ko ci biir bàmmeel, génn na àddina.
Moom Cheikh na Mouhamed Fadel.
Moom Cheikh na Mouhamed Fadel.
Wa xayartu.
Mu génn ci bàmmeel.
Muy génn ci at bàmmeel bi guddi altine, guddi àjjuma, di ñëw ci soxnaam.
Allahu akbar.
Di ñëw di ànd ak soxnaam. Soxnaam ni ko: lii ngay def de neex na ma, waaye bu ma sañoon nga acquitté ma, ndax waa xawdu gii nee nañ danga xaar ba nga génn àddina may def lu bon, te man du ma def lu bon, surtout Seydina Muhammad laa.
Sallallahu alayhi wa
Te bir na la ni yow lii ma ëmb yaa ma ko teg. Mu ni ko noppil, ñuy sël ba yomal xiyaam lu ñu jur muy wëliyu.
Nit ñi jëlaat wax jooju di ko waxaat, ngeen ni nit ñi dañ leen a saaga. Déedéet, nit ñi dañoo nettali la ngeen wax, la ngeen di wax la nit ñi jël nettali ko. Comme bu fekkee saaga am na, ña créé histoire bi comme ñoom ñoo saaga, waaye nekkul ña koy nettali. Maanaam nit ñi dañ see jaaraat. Ki nga xam ne dafa weddi loolu da cee jaaraat, dafa jaaraat li ngeen xam ni moom ngeen wax. Dafa ne kat nee nañu benn sëriñ boo xam ni faatu na ba jabaram tënj ko ba tënj ba jeex, sëriñ boobu ne bëreet ci bàmmeelam dem di fekki jabaram di sekk ak moom ba am ak moom doom. Doom jooju tey juddu nekk ab kàngam. Doom ji sax amul problème, mën na juddu nekk ku baax, mën na juddu nekk lépp. Léegi nag ka toppaat ci wax ji di ko wax ngir weddi loolu, ngeen ne dafa saaga. Déedéet, maanaam ña créé wax ji ñoom ñoo saaga, ñoom ñoo saagalu seen bopp. Nee na da koy teg ci aaya ci alxuraan, teg ko ci xadis. Ñu ñëw ci alxuraan.
Yàlla moo wax ci Alquran: wa kaana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Yàlla amul limite, lu ko neex lay def ci fu mu ko neexee, ci fi mu ko bëggee. Ndax innama amruhu ida arada shay'an yaqula lahu kun fa yakun. Lu mu namm rek moom Yàlla da ko naan kun nekkal, fa yakun, mu daal di nekk. Ma bëgg leeral nag tey ci Alquranul Karim, ci sunna Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak ci téere boroom xam-xam yi ni.
Ni karaama bi lu mën a nekk la. Boo demee ci Alquranul Karim, Yàlla mu ngi wax ni: wa yuxriju alxaya min almayiti wa yuxriju almayita min alxay. Man Yàlla may jël lu dee di ci génnee lu dund, lu dee ba noppi ma génnee ci lu dund. Kon Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel Mamin bu génnee àdduna ñëwaat am njaboot, loolu dalil la ci Alquranul Karim. Yàlla waxaat par ailleurs: wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yurzaquun. Bul yaakaar ni ñi nga xam ni dañoo dee fi sabilillahi deewuñu, ñu ngi ci seen borom di dund, Yàlla di leen wërsëgal.
Boobu lu mu njëkk indi mooy wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaata bal axyaun inda rabbihim yurzaquun. Mu ne bul foog ni ñi nga xam ni dañ leen rey ci yoonu Yàlla dañoo dee. Mu ne waaye ñu ngi seeni borom, ñu ngi dund ci seeni borom, mu leen di xewalal. Tey booy bi nee na lii tegtal la buy wane ni comme sëriñam boobu la ñuy wax ni dee na ba mu am diir mu génnaat ci bàmmeelam ñëw di sekk ak soxnaam, lu mën a nekk la. Léegi nañ jàngat aaya bi ak ñoom la ñu wax. Aaya bi dafa ne yow Muhammad, bul foog ni ñi nga xam ni dañ leen rey ci yoonu Yàlla dañoo dee. Mu ne waaye bal axyaun inda rabbihim. Gis nga inda, inda lan la? Zarf la. Inda rabbihim, ci seen borom, ci seen borom, yurzaquun, mu ngi leen di wërsëgalal. Comme waxul ci àdduna, déedéet, waxul inda naas, ci nit ñi, déedéet. Comme lii mu ngi wax ci xayaatul barsaxiya, dund boo xam ne dundu barsax la. Loolu ay adilla ñëw na ci du jeex. Nit ki bu nekkee ci biir bàmmeelam, mu nekkoon jullit, mu faatu ci lislaam, faatu ci ngëm Yàlla, ay xéwal da koy dikkal, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci ay xadis yoo xam ne du jeex. Comme aaya bi muy wax ci dundu barsax, dafa ne bal axyaun inda, ca fal la, ca fal la, inda rabbihim, ca seen borom. Est-ce que dafa ne ca nit ña ak ci àdduna? Déedéet, waaye ci biir bàmmeelam lay des ñu koy xewalal, waaye nekkul day génn bàmmeelam. Comme booy bi foofu dafa desee dégg, pour man dafa desee dégg arab peut-être, wala ba muy wax bàyyi ci xel. Maanaam booy bi aay bi nga xam ne ci lay tegtaloo di wane ni sëriñam la ñuy wax ni dafa làkk lu yàgg ba jabaram tënj ko ba tënj ba jeex, mu ñëwaat di sëy ak jabaram ba am ak moom doom. Booy bi nee na lu mën a nekk la, mu indi benn aaya, mu ne wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaata bal axyaun inda rabbihim yurzaquun. Bul foog ni ñi nga xam dañ leen rey ci yoonu Yàlla dañoo dee, waaye ñu ngi leen di wërsëgal seen borom. Nee na comme que Yàlla nee na ñu ngi leen di wërsëgal, maanaam ñu ngi dund ci seen borom, ñu leen di wërsëgal. Nee na comme génn bu mu génn bàmmeel bi wërsëg la. Yàlla waxul dafa génn bàmmeel, Yàlla dafa ne ñu ngi leen di wërsëgal fa ñu nekk, inda rabbihim, ci seen borom. Moo tax nit ki, arab danaan nit ki bu deewee lan la ñuy wax? Dañ naan dem na ca malaul aala, dañ naan indal mala'il aala la ñuy wax, fulaan indal mala'il aala. Loolu la ñuy wax, naan fulaan kat, diw kat mu nga ca borom ba, diw kat dellu na ca borom ba. Loolu suñ ko waxee mooy diw faatu na, dellu ba mu dellu ca borom ba mooy fan? Mooy bàmmeel. Moo tax boo demee ci kutubu tafasir yi, Alxasanul Basri, nga dem ci ki nga xamante ni moom mooy Ibnu Abbas, Anas Ibnu Malik, ñu jëlee ko ci moom, ñu jëlee ko ci As-Suddi, al Qataada, Ikrima, ñu bari ci mufassiruun yi dañ ne fii lan, dañ ne ñu ngi leen di wërsëgal fi nga xamante ni moom mooy ca barsax. Noonu lañ ko firee, noonu lañ ko firee. Al ki nga xam ne moom mooy Ishaq Ibnu Rahawayhi, bañ ko laajee ci masala bi, moom bañ ko laajee ci ba muy firi aaya bi, dafa ne Yàlla borom subhanahu wa taala nee na fa ay qad ahyaytuhum fa hum indi yunamuuna fil barsax. Mu ne man maa leen dundal, ñu nga ca man ca barsax, ma leen di xéewalal. Comme booy dellul ci luga, ci naxu, inda rabbihim, inda boobu zarfu makaan la, mooy fa ñu nekk seen bàmmeel, bërëb ba ñu nekk seen bàmmeel, foofu lañ leen di wërsëgal, waaye nekkul ni Dañuy génn ci àdduna. Comme loolu benn la. Ñu ñëw ci ñaareelu aaya bi nga xam ni moom la booy bi indi, mu ne luy wane ni sëriñam boobu kat wax bu ñu ne génn na ci bàmmeelam di sëkk ak soxnaam lu mën a nekk la, mu teg ko ci aaya yuxrijul xayya min al mayyiti wa yuxrijul mayyita min al xayyi. Mu ne Yàlla moo ne day génnee lu dund ci lu dee, di génnee lu dee ci lu dund. Booy bi bëgg a wax ni day génnee lu dee ci lu dund, loolu mooy sëriñam boobu dee na waaye mën na génn dekkiwaat. Yaa booy, aaya bii nii ba relation la am ak sa sëriñ bi nga xamante ni nee nga dafa toog jëmmi jamono génn ci bàmmeelam. Aaya bi xamul la lay firi, déglul. Al imaam al xasanul basri, Ibnu Abbas di as saxaabi, yonent bi salaa sallam nee na allahumma allimhu ta'wil, Yàlla nga ko xamal nu ñuy firi alquran, nga déggloo ko alquran. Ci riwaaya bu Buxaari, allahumma allimhu alkitaab, Yàlla alhamdulillah, Yàlla nga ko déggloo téere bii di alquranul karim. Ibnu Abbas ba muy firi aaya bi lan la wax? Yuxrijul xayya min al mayyit wa yuxrijul mayyita min al xayy. Dafa ne yuxrijul xayya min al mayyit wa yuxrijul mayyita min al xayy. Mu ne day génnee lu dee ci li nga xamante ni moom mooy lu dund. Nu mu ko firee moom Ibnu Abbas radiyallahu anhu, dafa ne day génnee ci loolu ci ndox mu dee, mooy mëni yu ndox mu dee la, ndax nit ki bu génnee ndox moom yaramam day dee, ndox mu dee la, ci lay génnewee ab doomu aadama, mu sàkk ci doomu aadama. Ibnu Abbas xabrul umma nii la firee li nga xamante ni moom mooy aaya bi. Dégg nga, Alxasanul Basri ak Qataada rahimahumallah ak Ibrahima Naxaayi, ay boroom xam-xam yu mag ci tafsir, ñu ne yuxrijul xayya min al mayyiti wa yuxrijul mayyita min al xayyi. Lu muy firi mooy day génnee ab nit boo xam ne jullit la ci ab baay boo xam ne yéefar la. Loolu mooy day génnee ku dund ci ku dee, ndax jullit dafa dund, xolam dafa dund, xolu jullit xol bu dund la. Yàlla mu ne day génnee ku dund ci ku dee, yuxrijul xayya min al mayyit mooy day génnee ab jullit, ndax jullit ku dund la, minal kaafiri ci ab yéefar, ndax yéefar ku dee la, xolam dafa dee. Mu ne wa yuxrijul mayyita minal xayyi, day génnee ku dee ci ku dund, mooy day génnee ab yéefar, baayam dina nekk yéefar, baayam dina nekk yéefar, day génnee ab kéefar ci koo xam ne baayam jullit la, comme yonte Yàlla Nuux jullit la, doomam génn nekk yéefar. Comme lii lay firi booy, comme ñaari firi nii ma la wax la ko salafu saalix jox. Lu njëkk mooy yuxrijul xayya min al mayyit, day génne lu dund ci lu dee. Lu dund ci lu dee, ñu ne day génnee ki nga xamante ni moom mooy ab jullit, génnee ko ci ab baay boo xam ne yéefar la, koo xam ne jullit la, baayam nekk yéefar. Wa yuxrijul mayyita min al xayy, day génnee koo xam ni ab yéefar ci baay boo xam ne jullit la, koo xam ne baayam jullit la, doom ji ñëw nekk yéefar. Waaye sa firin bii nga ko firee booy amul ku la ci jiitu, kenn jiitu la ci borom xam-xam yi. Doomu indil benn téere ci téere tafsir yi, muy Qurtubi, muy Ibnu Kathir, muy Albagawi, muy tafsir imam Ar-Razi, waaw, Ibnu Jarir at-Tabari, al-Qurtubi, mënoo ma indil benn téere boo xam ne yow ni nga firee sa aaya bi noonu lañ ko firee. Loolu yow yaa ko créé. Comme mbokk yi, ñaari aaya yooyu nga xamante ni ngone si moom la tudd, fu mu ko teg du palaasam, fu mu teg aaya bi du palaasam, dafa jaxase pomme de terre ak Angleterre. Beneen bi mooy ci aaya yu mu indi, nee na Yàlla moo ne wa amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Moom Yàlla ay mbiram su ko soobee danaan ko nekkal mu nekk. Waaw, loolu kenn werante wu ci, waaye nekkal mu nekk ci li ñu xam, ci li nga xam ne moom moo ñu xamal nañu da ko ne nekkal mu nekk. Naam, Li nga xam ni moom Yàlla moo ñu xamal ni da koo sàkk ci nekkal mu nekk, loolu dañ koy gëm. Waaye li nga xam ni Yàlla xibaare wuñu ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xibaare wuñu ko, loolu duñ ko gëm ba keroog ñuy gis li nga xam ne moom mooy alquran ak sunna. Comme amuñu benn tegtal ci alquran ak sunna buy wane ni nit bu faatoo ba ñu suul ko, ba sang ko, ba lëmas ko juróom-ñaari perkaal, dugal ko ci bàmmeel, dina génnaat di fekk ci njabootam. Loolu amul fenn fu mu sax, amul benn aaya, du ci alquran, du ci sunna. Comme loolu soo ñu bëggee indil aaya ne Yàlla borom subhanahu wa taala danaan kun fa yakun, mooy borom kun fa yakun, déedéet, mooy borom kun fa yakun, waaye ci li nga xam ni xayb la, kumpa la, duñ ci dogu. Qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Yàlla nee na waxal amul kenn ku xam kumpa. Ñi nekk ci asamaan ak ci suuf ak ci diggante asamaan ak suuf, amul kenn ku fa nekk xam kumpa ku dul borom bi. Comme boo yow noo def ba xam kumpa bi? Kumpa bi noo def ba xam ko? Comme dañuy gëm kumpa Yàlla kun fa yakunam bi, danaan mbir nekkal mu nekk, dañ koy gëm ci mbir yi nga xam ne moo ñu ko nettali. Waaye mbir yi nga xamante ni da nga bëgg a wax ni Yàlla moo ko def ci kun fa yakun, te mbir yooyu Yàlla nettaluñ ko, mbir yooyu kenn du ko gëm. Ku mu neex jug woote woone sëriñ sàngam am na sàngam ne Yàlla moo ne kun fa yakun, déedéet. Li nga xam ne da koo bind ci kun fa yakun mu xibaare ñu ko, dañ koy gëm. Waaye li nga xam ne xibaare wuñu ko ba pare mu ñëw wuuteeg sharia, dañ koy delloo. Surtout yéen seen bii nga xam ne daa wuuteeg sharia, nit koo xamante ni dafa faatu ba jabaram tënj ko, maanaam tënj bi sax nekkul ci, maanaam nekkul jabaram lu mu ko tënj moo tax bu ñëwaatee, mais le fait que mu faatu rek jabaram araam na ci moom, parce que yéen saxal ngeen ni faatu na, saxal ngeen loolu, saxal ngeen ni moom faatu na ba ñu suul ko. Le fait que nit borom këram faatu rek mooy sëy boobu jeex na, sëy boobu du dagan. Mooy le fait que Yàlla génnee ruubu ci jëmm ji, génnee ruubam ci jëmm ji, mu faatu ñu suul ko, te di ngeen saxal ni seen sëriñ suul nañ ko, am na ñu ko suul, dee na, nooyetul. Comme le fait que mu faatu génn àdduna rek, jabaram boobu araam na ko ndax faatu na. Comme faatu lenn la ci lu sharia di tàqalee diggante jëkkër ak jabar. Faatu na, jeex na. Yaa ngi naan tënj na kaag tënj ko, loolu yëpp amul solo, mooy faatu na. Bu faatoo rek jabaram araam na ko, jeex na. Nga indiwaat qissa Isa, nga ne Isa Yàlla moo ne moom doon na dekkil ñu dund.
Bi ci des nga wax nga ni ba Yàlla commencé sàkk ba léegi kan la ñu mës a gis Yàlla rey ko ba pare mu dekkiwaat? Yow kon weddi nga alquranul karim, ndax Yàllaa ngi wax ci alquranul karim ne yonent Yàlla Isa daan na dekkil ay néew.
Waaw, loolu Yàllaa ko wax. Wa uhyil mawta bi iznillah. Yàlla moo ne man maa may Isa muy dekkil ay nit. Gis moo tax Isa da cee teg ni bi iznillah, ci kàttanu Yàlla, ci ndigalu Yàlla, ci ndigalu Yàlla la. Loolu kan mooñ ko nettali? Alquran. Loolu dañ koy gëm par force parce que alquran mooñ ko nettali. Mais sa sëriñ génn bu mu génn ci bàmmeelam dem di fekki jabaram di nekk ak moom, ban aaya lañ koy fekk? Fan la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee? Am na fu yonent bi waxee ni jëmmi jamono am na benn sëriñ buy tudd Cheikhuna xaw ma lan maamin, man xaw ma sax turi parce que turi day gudd tellement que ne moom jëmmi jamono dina ñëw seeg génn bàmmeelam seeg soxnaam. Fan la ko alxuraan nette? Comme la ñuy gëm ci mbir yooyu, ci mbiru xayb lañ ciy gëm mooy li nga xam ne Yàlla ak yonent bi moo ko nettali. Mais li nga xam ni xayb la, Yàlla ak yonent bi nettalu ko, dañ koy delloo, dañ koy sànni. Ku mu neex génn woote xayb, ku mu neex génn na man arash laa fanaani, ku mu neex génn na man biig Jibril nekk naag man. Yooyu dañ koy delloo, dañ koy naan sëñ bi sa wax yi teg ko fële, ba ñu am nag ab dalil bu leer ci alxuraan ak sunna. Naam, nga ne tamit Isa ci boppam, nga ne ñi nga xam dañuy weddi lool ci xel lañ ko teg. Xel léeg-léeg dina ñëw am benn mbir boo xam ne xel nangu ko woon, alquran da koy expliquer, xel da koy nangu par force. Xel nanguwul ku am yaay amul papa, xel nangu ko, waaye alquran moo ñu ko nettali, comme xel da koy gëm par force. Xel nanguwul nit di tëral doomam di ko rendi, waaye alquran moo ñu ko nettali, dañ koy gëm par force.
Yonte Yàlla Ibrahim tëral na doomam bu ko rendi. Xel nanguwul garab buy wax wala xeer buy wax, xel nanguwu ko. Waaye yonte bi sallallahu alayhi wasallam nett na ci ay xadis, xadisu Ali, mu ne ànd na ak yonte bi sallallahu alayhi wasallam di dem, amul benn xeer wala benn garab bu ma romb lu dul daf ñuy wax assalaamu aleykum ya rasulallah. Xel nanguwul lekk buy wax, xel nanguwu ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam posone nañ ko, def ko ci benn lekk, lekk bi ne ko ya rasulallah inni masmuum, man dañ maa posone. Xel nanguwul safara buy wax, waaye Yàlla nee na yawmal qiyaama safara day wax. Yawma naqulu li jahannama hal imtalaat wa taqulu hal min mazid. Comme la xel nanguwul woon, su ko Yàlla ak yonente bi nettalee, xel da koy gëm par force. Waaye nag la xel nanguwul, ab mbindeef ñëw nettali ko, jugewul ci Yàlla, jugewul ci yonentaam, dañuy utiliser xel delloo loolu. Comme seen karaama bi saxul fenn, du ci alxuraan, du ci sunna. Comme xel munoon na bañ a accepter benn mbir, Yàlla ñëw wax ko, xel bi da koy gëm par force, parce que ci kenn ci Yàlla la jógee wala yonente bi, xel da koy gëm par force. Waaye loo xam ni bàyyeekoowul ci Yàlla, bàyyeekoowul ci yonente bi, xel da koy delloo ba keroog muy gis preuve am ci Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ci gàttal, lu ñu alxuraan nettali loolu da ko bindee ci kun fa yakun, maanaam mbir mi Yàlla da ko def ci kun fa yakun, dañ koy gëm. Isa Yàlla da koo bind ci kun fa yakun. Yàlla mu wax ci Isa: inni abdullah aataani alkitab wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kunt wa awsaani bisalaati wa zakati ma dumtu xayya wa barran bi walidati wa lam yajcalni jabbaran shaqiya wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'athu xayya. Yàlla mu ne zalika Isa bnu Maryam qawla alxaqi allazi fihi yamtaruun ma kaana lillahi an yattaxisa min waladin subhanahu. Lan la ci teg? Ida qadaa amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. Comme fii Yàlla nettal nañ ni Isa moom da koo sàkk ci kun fa yakun, dañ koy gëm. Waaye nga bëgg a wax ni sa sëriñ moom jóge na ci bàmmeelam, faatu, génn na, loolu ci kun fa yakun la. Ana dalil bi? Amul benn tegtal foo xamante ni Yàlla da ko faa wax. Comme li ngay wax ni nekkul lu dëgër. Ay ci la muy bëgg a tegtaloo, indi na benn qissa ci nee na papa yonte Yàlla Saalix, comme moom ni nga ko waxee.
Ndax shuhada yi Yàlla mun na leen may soxna ñuy sëy ba ci am ay doom. Loolu nag ku mu jaaxal da ngay dem ci Kanuuk ibn Bakir ibn Samut, mooy bàyyi yonent Yàlla Saalix. Génn na àdduna 70 ans, ñii nee nañu 100 ans, dellu siwaat ci àdduna am yonent Yàlla Saalix. Ndax bu ma nee 100 ans, 70 ans, dina am ñu jaaxle, waaye espérance de vie wu jamono bu njëkk ba ak espérance de vie wu jamono bi du benn. Ndax yonent Yàlla Nuux rek, Yàlla wax na ci Alquran ni dund na 950 ans. Kon ñooñu seeni at ak suñuy at du benn. Ba mu génnee àdduna moom Kanuuk, toujours soxnaam di ko fàttaliku, di am lu ko naqari, toujours mu dëkk ci tristesse. Bis mu ànd ak ay jigéen di dem ci àll ba, romb bàmmeel ba, Yàlla dekkilaat Kanuuk, mu sëy ak moom, am ci yonent Yàlla Saalix. Ba ma weddee da ngay dem ci téere bu ñuy wax Badu Zamani, ñu ngi ko fay wax.
Qissa boobu mu ngi ko jëlee ci juif yi, suuf yi ñoo di ko nettali seen téere, ku ci mel ni Achazili ak ku ci mel ni Hakimu Tirmizi di ko nettali seeni téere. Muy loo xam ne dara waru ci. Gis nga histoire boo xam ne dañ koy wax ci ab yonent, la ci wër ak la ci wërul dañ koy segg. Ñoom nag ñoom tasawuf problème boobu la ñu am, mooy ñoom xamuñu isnaad, xam-xamu isnaad, xam-xamu rijaal, ñoom dañ ko am problème. Lii nii mu wax ci yonte Yàlla ki nga xam ne moom mooy Saalix, doo ko fekk ci benn téere ci téere yi nga xam ne muhaqiqu asiyar, déedéet, doo ko fekk. Wala taarix, ñi nga xam ne ñoom dañuy faram fàcce taarix yonente yi sallallahu alayhi wasallam, lu wax ni doo ko fekk benn téere ci ñooñu, ci ñi nga xam ne ay delluwaay lañ, amul. Benn mooy nee na papaay Saalix mu ngi tudd Kaanuuk, foofu la ñu war a njëkk a taxaw. Papaay Saalix, li nga xam ne moom la ñuy toxal ci yenn li nga xam ne moom mooy téere yi, ku ci mel ni kii nu tuddati Ibnu Saad, ak ku ci mel ni kii nga xamante ni moom mooy, boo demee ci téere, yaakaar naa mu noonu du Mu'jamul Buldaan, fàtte naa téere bi. Mais yonte Yàlla Saalix turam dañ cee wuute, papaam dañoo wuute ci turam. Ñaar yi lañu saxal, Mooy Ubayd ibnu Asf ibnu Mashix. Beneen tur bi ñu ne Jaabir ibnu Thamud, Jaabir ibnu Thamud. Lii lañ saxal ci téere yooyu ne papaay Saalix noonu la tudd. Moom mu indi ki nga xam ne moom mooy Kaanuuk ibnu Bakir ibnu Thamud, moom noonu la ko waxee. Loolu xeeru saxee te qissa boobu ñu nettali mu ne yonte yàlla papa yonte yàlla Saalix dee na ba am 70 ans, ñëwaat di sëy ak soxnaam. Gis nga ñoom ahlul bida, à chaque fois bu ñu waxee seen ñombe, bu ñu tegee seen ñombe rek, il faut ñu jéem ko wutal delluwaay. Léegi delluwaay boobu nag duñu xool ba xam wër na wala wërul. Léeg-léeg ñu créer delluwaay teg ko, léeg-léeg ñu bañ ko créer. Mu ne Ash-Shawkaani rahimahullah nee na loolu de ñu ko teg mooy ay nit ñoo xam ne ay nettalikat lañ, ay nettalikat. Imaamu Shawkaani nee na loolu ay nettalikat de ñoom ñoo ko teg di ko wax, waaye nee na la jiitu ñooñu nettalikat yooyu kenn déggul loolu, kenn déggul comme histoire bii booy bi di wax, nit ñi di ko wax. Mooy benn waay bu yeewu rek ñëw rafetlu rek commencé wax ne yonte yàlla Saalix kat baayam dund na ba am 70 ans, dellusiwaat ci jabaram. Benn mbokk yi, xam nga xel dàq na lool. Ok, ba muy bàyyi jabaram moom ñaata at la jabaram amoon? Doonte nag nee na espérance de vie, espérance de vie ñooñu dañ doon dund nangam ak nangam ak nangam. Waxe affaire. Ñaareel bi moom mooy loolu moom mu ngi wax ci lu wees, ci lu passé, waxul ci charia Muhammad. Yow sa sëriñ mu ngi tënku ci charia Muhammad, sa sëriñ mu ngi tënku ci charia Muhammad. Yow li ngay wax yow ay charia yu weesu la, yu passé la, mooy ñoom yonte yàlla Saalix. Comme ci gàttal histoire boobu nettali, histoire boobu amul, doo ko fekk ci benn téere ci téere jullit ñi, ñi nga xam ne ñoom ñooy nettali histoire yonente yi, doo ko fekk benn téere. Man maa ko wax, su fekkee am na ko na dem indil ma ko, génne ko. Histoire bii booy bi toxal ñu sosal ko papa yonte yàlla Saalix, amul benn téere ci téere jullit ñi nga xam ni ñoom la ñuy sukkandiku seeni téere yoo xam ni téere yoo xam dañ ko bind uniquement pour nettali histoire prophète yi, amu ci. Ay téere yoo xam dañ ko bind uniquement ngir taarixul anbiya, nga fekk ci histoire bii booy bi nettali ci yonte yàlla papa yonte yàlla Saalix, amul. Lii ci juif yi lañ ko jëlee, li nga xam ne juif yi ñoo ko bind seen téere. Te lii nag musiba la bu fekkee ab jullit day dem di wax ba di tuumaal papa yonente, amul foo jëlee si histoire fudul ci juif yi, loolu musiba la. Naam, comme loolu benn la. Ñaareel bi wax bu mu wax ci Abul Mawahib Ash-Shazili ak ki nga xamante ni moom mooy Sidi Yaxya Kunti, wax yooyu warul wax ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy anbiya yi bu ñu deewoo, maanaam nit ñu baax ñu bokk, bu ñu deewee dañ leen di wërsëgal ci barzaq, dañuy dem sax bay sëy. Loolu wax la boo xam ne tegul fenn. Ay nit lañ yoo xam ne rek dañuy bind. Ash-Shazili du yonent, Sidi Yaxya al Kunti du yonent, yàlla yóndiwu leen. Ay nit lañ yoo xam ne dañuy rafetlu toog di bind, wax sa xalaat. Ok, ndax diine ci wax sa xalaat lañ koy jëlee? Maanaam lépp looy wax ci bàmmeel loolu xayb la, day dugg ci diine. Comme looy wax ci bàmmeel da nga koy indil cëslaay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal nañu nit buñ ko suulee ci bàmmeel ñaari malaaka dañ koy dikkal ñuul kukku, nañ ko laaj man rabbuka man nabiyuka, loo xam ci Muhammad, maa diinuka, lan mooy sa diine. Loolu dañ koy gëm parce que xayb la boo xam ni yonent bi moo ko nettali. Yonent bi nettali ne ki nga xamante ni da doon jaamu yàlla dañ koy wërsëgal ci biir bàmmeelam. Yonent bi moo ko nettali ci biir bàmmeel, mais pas ci biti, pas comme seen histoire bii nii, génn ci bàmmeel dem fekk sa soxna, mais ci biir bàmmeel loolu dañ koy gëm ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko nettali. Waaye Abul Mawahib Ash-Shazili ak ki nga xamante ni moom mooy nu mu tuddati, ki nga xamante ni moom mooy Sidi Yaxya al Kunti, tayib, ñooy ñan? Est-ce que ñoom lu ñu war a xam ci diine, ci li xew bàmmeel, ñoom ñoo ñu koy wax? Ñoom bu ñu waxee nangam day xew ci bàmmeel, nañuy indil aaya wala ñu indil xadis. Ay nit lañ. Sidi Yaxya al Kunti yàggul. Ash-Shazili boroom xam-xam yi mu dundaloon, Cheikh Safrul Xawaali nee na boroom xam-xam yi nga xam ne moom la dundaloon ci jamonoom lu tolloog 100, 150 boroom xam-xam dañ koo takfir, dañ ne kii yéefar la, ndax wax yi nga xam ne da doon wax, da ko doon wax ay wax yu grave comme genre wax yi muy wax, dem sax ba naan Waliyu bi nu mu tudd yow, waliyu bi du dee waaye day tuxu. Mu ne ki nga xam ne moom mooy waliyu du dee waaye day tuxu, day tuxu quoi, day tuxu dem feneen. Ba mu waxee loolu, boroom xam-xam yu bari yu dundoon ci jamonoom dañ ko takfiir. Ne lu tolloog 150 ci ay boroom xam-xam dañoo ne Achazili mi booy bi tudd dañoo ne yéefar la. Comme booy bi boo xoolee ña boroom xam-xam yi wax ay mécréant lañ, booy bi ci ñooñu lay sukkandiku di wax lu muy wax. Comme la muy wax ak la muy tegtaloo amul dara loo xamante ni wër na ci. Wax na ci njeexantalu waxam mu ne imaam wax nee na diine moom mooy al ilmu qaala allahu qaala rasul qaala saxaaba.
Suñu diine bi du diine bu ñu basé wu ci xel, ci ñett lañ koy basé wu. Li Yàlla wax, ndax wa ma faratna fil kitaabi min shay, mooy alquranul karim, ak wa ma atekum rasulu fa xuduhu wa ma nahikum anhu fantahu, muy sunna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ko ñetteel mooy ijmaau saxaaba, yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam: aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafai arrachidina almahdiyina min baadi. Ñett yi moom moo fonk suñu diine te moom la ñuy topp.
Waaw, looloy diine. Diine kay mooy Yàlla nee na, yonente bi nee na, saxaaba yi nee nañ. Loolu duñ ko weddi. Waaye la mu wax nii, fan la ko yonente bi waxee, fan la ko Yàlla waxee, fan la ko saxaaba yi waxee?
Dama ne la am na 100 doom.
Waaw.
99 doom la am ci àddina, dee ba am un an ci biir bàmmeel, am centième doom.
Allahu akbar.
Non, da xaar xaar xaar, denc nañ ko.
Denc nañ ko ci biir bàmmeel, génn na àddina.
Moom Cheikh na Mouhamed Fadal.
Moom Cheikh na Mouhamed Fadal.
Wa xayr.
Mu génn ci bàmmeel.
Muy génn ci bàmmeel bi guddi altine guddi àjjuma di ñëw ci soxnaam.
Allahu akbar.
Di ñëw di ànd ak soxnaam. Soxnaam ni ko lii ngay def de neex na ma, waaye bu ma sañoon nga acquitté ma, ndax waa xawdu gii nee nañ dangaa xaar ba nga génn àddina may def lu bon, te man du ma def lu bon, surtout Seydina Muhammad laa.
Sallallahu alayhi wa
Te bir na la ni yow lii ma ëmb yaa ma ko teg. Mu ni ko noppil, ñuy sël ba yomal xiyaam lu ñu jur muy wëlliwu.
Ne nit dina faatu dugg ci bàmmeelam, faatu génn bàmmeelam dem di sekk ak soxnaam, wala génn bàmmeelam dem di sekk ak nit ñi leneen, après delluwaat bàmmeelam. Fan la ko alxuraan wax? Benn aaya laa ko laaj ci alxuraan mu indil ma ko, du ko indi. Na mu indil benn xadis, du ko indi. Na mu indil benn waxu saxaaba buy saxal loolu, du ko indi. Indi na fi nag benn xadis boo xam dañ ko sos, xadis ba warul. Lii yëpp mu ngi ko jëlee ci ñoom Chazili. Chazili bi nga xam ne mécréant la jamonoom, ay borom xam dañ ne kii dañoo àtte ci moom ni kii ab mécréant la. Al imaamu Chazili moom la jëlee ñuy sos ay xadis naan xadis xaw ma Jaabir ñaari doom dañoo dem ci miir bi faatu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen maanaam nañ leen xaar ñu ñëw lekk. Yaa ji di ko nëbbu yonent bi ne ñoom faatu nañ, yonent bi sallallahu alayhi wasallam déedéet nañ ñëw lekk. Maanaam ñu bëgg wax ne yonent bi moom da leen bëgg wax ni ci yéen dafa faatu waaye dañoo dekkiwaat, dañu dekki ñëw lekk.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ñu yaakaar muy xaatimi nabiyin wa imaamil mursalin, am na benn saxaabaam bu ñuy wax Jabir ibni Abdillahi, invité na ko moom rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ko invité mu rayal ko xar laata yonent bi di ñëw. Am na ñaari doom, ku mag ki gis ni papa ji di reyee xar bi, mu woo rakk ji ne ko kaay moon la sam papa nan la doon reyee xar. Mu tëral ko, yeew ko, rendi ko, dagg bopp bi, jël bopp bi yëbbu ci yaay ji. Yaay ji gis ko rek yuuxu jooy, xale bi tiit daw yéeg ci kaw terrasse bi, yaay ji topp ko mu wadd daal di daanu daal di dee. Yaay ji bañ a yàq invitation yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñër ñaari doomam yépp làq leen, nëbb leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, ñu teg ñam bi, Jibril wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu lekk mukk te doomu Jaabir yi teewuñu. Yonent bi wax ko Jaabir, Jaabir dem, Jaabir yëgagul lu xew, dem ci soxnaam ne ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril wàcc na ci moom, nee na ko bu ñu lekk mukk te moom sa suñu doom yi teewuñu. Mu ne ko suñu doom yi dañoo génn. Jaabir dem waxaat ko yonent bi, yonent bi ne ko déedéet, dellul waat, parce que man Jibril nee na ma bu ma lekk mukk te ñoom ñëwuñu. Mu ñëwaat wax ko jabar ji, jabar ji jooy, daal di koy wan doomam yi. Jaabir moom itam jooy, dem expliqué yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu demee. Ba mu ko expliqué, Jibril wàccaat ci yonent bi ne ko ñaanal Yàlla, yow loo ñaan Yàlla, Yàlla may la ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen woo ñaari xale yi, ba mu leen woowee Yàlla dekkilaat leen, ñu daal di koy wuy si.
Loolu doo ko fekk ci benn téere xadis bu am chaîne ba ci yonente bi. Xam nga xadis yi ñu nettali ci saxaaba yeeg yonente bi day am chaîne, ñu ne diw moo nettali diw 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 ba si Jaabir, ba si yonente bi. Ñu ne Jaabir ak yonente bi dañoo toogoon, Jaabir daa toog, yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy gane si, ñu war a rendi kuy, ñaari doomam yi nekk catu miir bi ba daanu, ñu daal di faatu. Yaay ji Bañ a yàq nganale bi, daal di koy nëbbu yonente bi. Ba lekk jotee, yonente bi ne woo leen, wool sa doom yi. Yaa ji joxe ngant, waxu ko dañoo faatu, mu joxe ngant. Yonente bi salaasam ne woo leen trois fois, mu ne woo leen. Yonente bi dafa bëgg a wax ni dee nañu, waa ji nañu dekki ñëw lekk. Loolu doo ko fekk ci benn téere, ci téere xadiis yi mu am chaîne ba ci yonente bi, amul. Sëriñu booy bii ñoo ko créé, sëriñu ngone si, ñoom Chazili, ñoom Hakimu Tirmizi ak ñu mel noonu, ñoom ñoo koy nettali. Suyuti léeg-léeg mu wax yu mel noonu, ñoom ñoo koy nettali. Waaye amul benn téere boo xam ne dañ ko bind spécial pour hadis boo xam ni dañ ko nettali, lu dul benn waaye moom moo ñëw créé ko teg ko. Comme ci gàttal, ngone si lim fi wax yëpp ay aaya la jël alxuraan yoo xam ni da koo teg foo xam ne du palaasam. Ñaareel bi, ay histoire yoo xam ne warul, ci juif yi la ko jëlee, comme lu mu nettali ci papa yonte yàlla Saalix ne dee na ba am 70 ans ñëwaat di sëy ak soxnaam. Loolu ci juif yi la ko jëlee. Amul benn ci jullit ñi nga xam ne ñoo bind ci histoire yonente yi, téere jullit ñi bind ci histoire yonente bi, doo ko fekk ci benn téere. Ñetteel bi, la mu toxal ci Jaabir ne ay doomam, yonente bi sallallahu dafa gane si Jaabir, ñu war a rendi kuy, ay doomam daal di faatu ci instant yooyu. Ba lekk jote, yonente bi sallallahu ne ko wool say doom, yaa ji di ko nëbb. Yonente wax ba ñetti yoon ne ko woo leen dinañ ñëw, maanaam doom yi dekki daal di ñëw lekk. Loolu amul benn téere xadis boo koy fekk bu am chaîne mu jokkaloo ba ci Jaabir wala ba ci yonente bi, amul. Dañ koo créé teg ko. Ñetteel bi mooy booy bi dafa dellu ci ñi nga xam ni ay mécréants lañ, te ñoom mook booy bi ñoo xaw a dëppoo pas-pas, mu jëlee ko ci ñooñu. Comme ci gàttal, loolu la mu wax, amul benn tegtal, du ci alquran, du ci sunna, du ci waxu saxaaba yi. Lii mënul nekk, te lii ab xas la booy, lii ab xas la. Histoire bi bu yowoo ngeen teg ko ci suuf, ngeen nëbb ko, ngeen ne nit ñi bu ñu demati télé ñu bañ koo wax, parce que da ngeen di saagalu seen bopp, di saagalu seeni sëriñ. Xel da koo nanguwul, charia da koo dàq. Charia dafa dàq nit ku faatu ñëw di seeg soxnaam, charia da koo dàq. Benn loolu xaraam la. Comme xanaa sëriñ bi moom xamul woon charia, yow nooy faatoo dekki? Te yéen saxal ngeen ni faatu na, yéen a ko saxal faatu bi, yéen weddi woo leen ko, da ngeen ne faatu na waaye dafa dekki waat. Nit naka lay faatoo di seeg soxnaam? Sëy boobu tas na, du idda bi rek, mais le fait que mu faatu ba ñu sangu ko suul ko, sëy bi tas na, mu ñëwaat di seeg soxnaam. Kan moo ko takk? Te ñaareel bi mooy lii ngeen di wax, alxuraan da koo dàq, sunna da koo dàq. Lim fi indi yëpp amul dara lu ci authentique. Ko wallahu alam, lu jub ci wax ji ñu xam ne ci yàlla, lu ci dëng ñu xam ne ci man la. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.